Chers téléspectateurs yi ñu seetaan sur la TMS TV, ñu ngi toujours fii en direct à la résidence du marabout, à la résidence du khalife, pour cette deuxième partie de ce dîner royal. Alors vous avez suivi en direct la première partie, deuxième partie bi nag mu ngi nii, le marabout di wàcc escalier yi, di wàcc escalier yi pour ñëw nag rejoindre maintenant ses invités. Mu ngi ñëw, mu ngi noonu di ñëw. Alors sëriñ baa ngi noonu di ñëw.
Kon yéen a ngi ñuy suivre sur la TMS TV. Alors kii ngeen di gis nag muy ñëw nii, kii mooy le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow. Macha Allah, ñi ko wër ànd ak moom mooy suñu yaay soxna Ajaratu Mariama Kamara. Ngeen mayal ma leen loxo bu baax a baax a baax. Soxna Umu également, macha Allah, nekk suñu goro bu baax. Kon defe naa ni sécurité bi ñoo leen accompagner noonu. Kii mooy le xalif général di Alaaji Thierno Moule Sow di
Ma ne jàmbaar jaa ngi noonu, Moustapha, surtout Soundiata Keita baa ngi noonu, surtout Segalon baa ngi noonu, jàmbaaru l'islam wa xayartu bi sama waaji, tubaarikàlla macha Allah. Ah, daaw ci 33 millions la ñu génnee, waaye tubaarikàlla macha Allah, ah leen dañoo ne lalal basang balis dañ génnee sama waaji wa xayartu bi. Ma ne Bilaalay sa maam, Bilaal mi doon noddo Rasulullah sa maam, ma ne law looy say sa maam, tubaarikàlla macha Allah, Mariama mu sell maay sa yaay. Kenn du yow ci mim réew, jàmbaar jaa ngi nii. Lépp lu mu am rek lislaam a ko gënal, lépp lu mu am rek alxuraan la. Yow la say bët feeñ alxuraan, yow la sa yaram feeñ alxuraan, tubaarikàlla macha Allah. Barki Dembo Njaay 100 millions nga génnee ci weeru koor gi, ñu ne déeta waay Laylatul xadar ñëw nga wàccee 70 000, 70 kaamil mu toddoo kun fayakun. Jàmbaar jaa ngi noonu, le xalif général des jinne, tubaarikàlla macha Allah. Yaay jàpp jinne yi pénétré wu ci yaramu doomu aadama, nga duma leen, daan leen, dugal leen ci diine l'islam. Waaye tàccu leen sama waaji waay. Oh, góoru nday seex a ngi noonu, tubaarikàlla macha Allah, mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu. Dañoo ne otoraay bu gubee gaar day corne, waaye ku gis sa tubaab dellu pari, waaye ku gis sa gaynde waaw. E tàccu leen ko, le mbaroo di alpulaar, jàmbaar jaa ngi noonu, le multimillionnaire de Seydina Mouhamed, ànd ak suñu yaay ju tedd ji nga xam ne mooy ajaratu Mariama Kamara. E tey la leble woon neex, tey lay mel ne su ko nam koole ba ca Banjul dina bëri ibijee.
Jërëjëf soxna Ngone, jërëjëf Abdoul Aziz Diagne. Kon defe naa ni image yi ñu doon seetaan sax, loolu la ñuy wax ni dañu delloo buum ba ca mboy mboy ga. Olof Njaay nag nee na lu yàgg dëgg la. Gis ngeen image yi daaw, am na ñoo xam ni fekkee leen ci boole, mooy artistes yu mag yi nga xam ni dañu tombé woon ci mbir mi, nga xam ni soxna Ngone leen fa indi woon. Ñu gis fa aussi macha Allah la grande dame muy soxna Ndey Cheikh nekkoon fa. Kon defe naa ni ndox du bàyyi yoonam, ndox du bàyyi yoonam. Abdou Aziz, Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la. Xam ngeen ni Alaaji Thierno Moule Sow lépp lu ko ñor, lépp lu ko saf mooy Yàlla suñu borom ak yonent bi. Defe naa ni oustaz wax na fi sànq wax bu am solo jëm ci ku taxaw jàppale doomu aadama, rawatina ci social, rawatina ci weeru koor. Mu nekk image yoo xam ni macha Allah, image yu am solo la. Lii daaw la woon, ngeen gis ni at yi nag macha Allah nu ñu gaawee. Kon nga xam ni kër gi nag ñi ngi fi bëgg a yàgg, parce que defe naa ni ku nekk ci ab bërëb depuis 4 at, macha Allah, loolu sant Yàlla la. Kon na jëm kanam. Waaye jëmm yi ñu nekkal, defe naa ni bi mu dalee def lii ëpp na 10 at, di jël alalam, di jël ay millions, di ko jox jaamu Yàlla askan bi. Kon defe naa ni bu fekkee tabaxal ay palais or rek romb nañ foofu. Fi mu ne nii kay dañuy wax ni képp ku bootu ci ginnaawam suy dem àjjana da lay yóbbaale. Kon defe naa ni damaa bëgg ngeen mayal ma sëriñ bi loxo bu baax a baax a baax, di Alaaji Thierno Moule Sow. Ah, waaye nag fii ci kanam xam ngeen ni clinique ba fële Su kër gi feesee dell dell dell, macha Allah, yëf yi day ne tekk. Bu jàmbaaru l'islam bi ñëwee, muy la xalif général rek, kër gi bu egsee rek kër gi day tàng, yëngu bay riir. Tey nag xam naa ni fii dana riir parce que daañu fi fente ay woyu neex a neex a neex fii jëmale ko ci jëmm ji di sëriñ bi. Loolu nag defe naa ni moom ak jataay bi ñoo ànd. Kon doyen Abdou Aziz Diagne, ma delloo la micro bi.
Voilà, merci. Loolu information la sur information bu ñëw coïncider ak événement bi. Ndoye nee na anniversaire am dafa coïncider ak lii. Alors sëriñ bi ak madame Sow vraiment bu ko offrir benn cadeau à l'occasion de son anniversaire. Loolu tamit defe naa ne gars yi lu jar a tàccu la quoi. Kon nag happy birthday to you, bon anniversaire. Ah, Ndoye traiteur. Waaw, non, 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 jëlal ba pare, après réaction, voilà. Donc anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Ndoye, joyeux birthday to you. Bés bu dellu si moo neex.
Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex, Ndoye traiteur. Bés bu dellu si
moo neex.
Ok, ah.
Macha Allah.
Ah waaw, ñu may ko bénéficiaire bi, borom anniversaire bi. Sëriñ bi am lu mu defati. Yan kàddu nga yëkkati?
Mbetteel bu ànd ak mbégte, ndax xalaatuma ko woon, ndax keroog bi sama anniversaire gis naa madame Sow la reine, di ko remercier de passage, envoyé na message. Loolu mooy wane ne yaa ngi may suivre, ndax kilifa buy xool ay taalibeem, kon ñun amatuñ droit def erreur. Ndax li ma waxoon bërki dem ba si benn média, nee naa ko Sénégal fi mu nekk man lañ teg bët, te man xam naa ki ma àndal, te dama koy waxaat, man yow laa àndal. Te dañ Olof Njaay danaan ragalam féete day xañ a wërsëg. Du lii, du lii, ndax sunu borom moo dogal tey mu teew, ndax bërki démb laay wër pour siyaare la. Kon suñu borom lii la namoon tey. Laay oo Konaté ku ne ma di ko oo pour jot sëriñ bi pour siyaare ko ak si àjjuma ji. Démb ay 1 heure du matin, minuit, 1 heure lañ ngeen ma oo. Nee naa la boo toogam da fajar oo ma, dinaa ko defar andi ko, ndax lii ku la yëg rek moo la koy defal. Anniversaire bi passé na, waaye yow ndakati loolu mooy wane ne daal yow daal liñ la teg nga loolu nga doon. Dan lay ñaanal suñu borom yokk la ba ñun li ñuy def Yàlla may la nga fekki lépp te ñu mën a ànd ak yow. Man de li ma la mujjoon wax rek laa lay waxaat, sa taalu bi laa foo ma oo ma uy si la, te loo soxla dinaa ko def, ndax li nga ma def loo laay def te maa ci man. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ndoye, merci beaucoup. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral ànd bi. Kontaan nga ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi tamit kontaan na ci yow, ñëpp kontaan nañ ci yow. Mbooloo mi kon nag ni ngeen ko gisee, jataay bi dafa ala dawme, parce que lii yëpp sëriñ bi dafay waajal gan gu mag googu nga xam ne ganu umma islamique la, muy shawru Ramadan. Gis ngeen reer bu bakkane bi, xam naa ne ci kanam tuuti dinaa ñëw laaj réaction, munu cee ñàkk. Mais nag jataay bi lu tax mu ala dawme tey, dafa am tey ñoo xam ne nii dañu représenté lu bari ci sëriñ bi. Kenn ki Moustapha wax na ko léegi, muy Ayet Ndey Cheikh, di jigéenu sëriñ bi, nekk bàjjenu prince. Adja Ummi moom tamit gis ngeen ko, di séeri prince. Waaye nag tey séeri, ñaari séeri prince ñoo fi daje tey. Tey moo xam naa ne tey moom dinañ xam tey prince fan la féetee, muy soxna Ummi vraiment moom tamit di yaayu la grande dame, la princesse, mu ngi nii toog. Mais surtout nag ki nga xam ne nag moom mooy waajuru sëriñ bi tey, ne li olof di wax ne lu jiin njaaga moom mooy njaag, muy ajaratu Mariama Kamara. Ma bëgg ngeen tàccul ma ajaratu Mariama Kamara. Alors ci loolu rek li tubaab di wax, dañuy rebondir sur une deux questions yoo xam ne dañ ko koy laaj, muy ajaratu Mariama Kamara. D'abord question bu njëkk bi mooy sëriñ bi sa doom social dafa ràññeeku ci social, dafa fës ci social. Te.
Te defe naa ne yow mi nga xam ne tey yow yaay waajuram, war nga am loo ñu mën a wax ci maanaam social bi nga xam ne ni mu ngi koy def, te nga am ci firnde, teg ci say bët. Kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, lii yàgg na di ko def depuis Sicap Mbao, mi ngi koy def. Waaw, lii du guleet, yàgg na di ko def depuis Sicap Mbao. Fi mu nekkoon foofu, dafa yore woon foofu ay daara, xale yi di fa ñëw di fa jàng. Ñi nga xam ne seen waajur yi amuñu doole, dañu ñëw foofu di jàng. Mu ut ku ko ay kii ustaas ñi nga xam ne dañu ñëw di jàngal xale yi, mu jëndal leen téere, defaral leen yëpp, ñuy ñëw di jàng. Bu weer deewee mu fay ustaas yi. Dégg nga, xale yi foofu la ñuy ndekkee, foofu la ñuy añee, foofu la ñuy reere. Bu koor gi ñëwee, day jël ay taxi, jël ay xale yu góor ak ay jànqaam yëpp, day segg café, jënd tàndarma, jënd mburu, jënd boor, lu ne mu def ko ay sachet kii ndox yëpp. Jàkk bu nekk dina ko yóbbu, jàkk bu nekk dina fa yóbbu ay teraanga. Xam nga ngoon lii du guleet. Waaw, yàgg na ko, yàgg na di ko def. Lii jikkoom la. Waaw, yàgg na di def teraanga.
Teraanga bi mu nag, lan moo ci sa gis-gis?
Ah, lu dul kontaan si rek, bëgg si rek na. Dama si kontaan si bëgg rek. Saa bu ko defee damay kontaan. Xam nga, ndax tey yaay lii la bëgg, tey sa doom muy def lii, loolu yow sa mbégte la, sa tiitar la, dama koy sagoo. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaanal papaam, di ko ñaanal na fi yàgg lool ti wér, ndax dundaam am na solo, dundaam am na solo, mi ngi jàppale doomu aadama yi, ndax loolu sama sag la. Man maa ko jur. Tey kenn wax sama doom bi mi ngi naan fii wala mi ngi def de, mi ngi jàppale doomu aadama yi, loolu sant Yàlla. Tey ku nekk bëgg na jur Thierno Moule. Tey jigéen boo gis tey bëgg na nekk yaayam.
Waaw.
Du man rek maay yaayam de, bëri na ay yaay de, ndax dafa baax moo tax mu bëri ay yaay. Su bonoon man kese maa doon nekk yaayam. Waaw kay, noonu la. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal rek fan bu gudd ak wér gu yaram, mu yàgg fi loolu ti wér.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ba tey yéen a ngi ñuy seetaan sur la TMS TV. Kon nag ni ñu ko waxee léegi rek, tey dañu am mbégte ak kontaante ndax waajuru sëriñ bi, Ajaratu Mariama Kamara, dafa ñëw fekkee tey dîner royal bu mag bii. Sa Ajaratu, ma ne fan yële passé déggoon, gisoon nañ ci ay vidéo.
Waaw.
Benn sortie boo defoon. Am nag taalibe yoo xam ne daal kontaan nañ ci woon parce que mu meloon ni da nga doon maanaam dendale.
Waaw.
Alors léegi nag dañ bëggoon nga wax ñu maanaam sëriñ bi. Par rapport ak yooyu nga wax, sëriñ bi lan la représenté ci yow?
Waaw.
Dëgg dëgg dëgg.
Loolu audio Audio Sama doom moo ma defaral teraanga.
ak fan nga ko teg? foo xam ne tegoo fa kenn. Waaw. Waaw.
Ma jël audio bi, ma ñaanal ko, ma def ko audio, ma envoyé ko.
Dëgg la.
Man géntu ma woon sax dina ko dugal.
Dëgg la.
Ndax bu mu koy dugal bett na ma si, woo naa ko, nee naa ko génne ko.
Dëgg la.
Dégg nga, loolu moo tax ma ne leen de man juum naa, mag day juum.
Dëgg la.
Si loolu moo audio boobu moo indi wax boobu, ma ne dem seen yaay de dafa ñaan ñaan wax bu wax lu ëpp. Dégg nga, ba nga xam ne tuus na seen sëriñ.
Dëgg la.
Maa ngi jéggalu, di loolu laa leen wax.
Dëgg la.
Ma ne ko yéen taalibe yi jéggalu leen ma, jéggal leen ma. Dégg nga, moom wax dëgg Yàlla, bu papaam gaañoo ba tey, moom moo ma yore, moo may defaral lu ne.
Dëgg la.
Waaw, yóbbu na ma màkk, jëndal na ma oto, fi ma nekk moo ma fa jëlal. Si chaque weer mi ngi may jox sama dund, manku ma dara, namu ma dara. Waaw, desalu ma dara daal. Waaw, lu mu war, li war ci man mi ngi ma koy defal. Ma koy ñaanal nag fan bu gudd ak wër gu yaram, mu yokk ba yëg ko. Waaw, loolu la. Li ma audio bi moom, xam nga loolu kee lu mu ko defee yëfu saay-saay la. Du man maa ko wax mu dugal ko. Waaw, moo tax ma ñëw gisanteex sama doom, ma ne ko loolu nu mu la méttee, man tamit métti na ma. Waaw, baal ma yàq, ndax sa yaay mag day juum, nga baal ma. Ma ñëw waxtaan ak moom, ñu juboo. Moom laa njëkk a wax fii, ma ne leen yéen ngeen baal ma ak affaire bi noonu la demee. Waaw, waaw, noonu la. Wax dëgg Yàlla mi ngi may toppatoo. Bu dee toppatoo moom, mi ngi, su ma feebaree moo si gaaw. Ndax bu ma fi ñëwee daf ma yóbbu hôpital.
Hôpital yu gën a mag.
Dama ko ne dara métti ma, mun a dinaa la yóbbu.
Dëgg la.
Ñu seet sama yaram, ñu ne dara jot ko.
Dëgg la.
Waaw, mun a jëndal leen, seet leen rek lu ngeen si gis ngeen wax, ñu ne mère bi dara jot ko. Moo tax ma nekk fii si wetam.
Dëgg la.
Waaw, depuis boobu maa ngi toog fii, ma nekk si wetam, ñu gën a waxtaan pour li nekkoon si xolam mu mun a deñ. Su ma ko jegee léegi ñuy waxtaan lu mu meroon pour mu wàcc.
Macha Allah.
Depuis boobu maa ngi toog fii di waxtaan.
Dëgg la, maman.
Di foo di ree.
Ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay ci saa su nekk. Ndax ñun moom ay taalibe ñu, yaakaar naa ne Thierno Moule Sow fi mu am ay taalibe ci àdduna dafa bëri. National, international. Sénégal, fépp ci àdduna. Sëriñ bi dafa am ay taalibe. Te taalibe sëriñ bi yëpp dañ la bëgg ci saa su ne. Benn ci man dama laa bëgg bu baax, sëriñ bi bëgg la ndax lan?
Loo wax sëriñ bi ne man awma lu dul sama yaay Ajaratu Mariama Kamara.
Yéen ñëpp da ngeen maa bëgg.
Di la defal ci teraanga, di la defal ci saa su nekk. Man moom, comme ni ñu ko waxee, du ma toog chaque àjjuma wala semaine bu ñu déggante, ndax cofeel bi nga xam ne sa doom da ko am ci moom. Te macha Allah, lu tax ma jàpp la, da nga toogoon wax ne kii mooy sama ñeenteelu bant.
Wallaahi.
Ma gis fi ma féete, yaakaar naa ne kenn féetewu ma fi.
Ba tey na. Ba tey na.
Moo tax bi àdduna wërngal këpp, taalibe yi gis nga taxaw ne yow laay ne keneen.
Loolu Audio la kooku.
Audio.
Doo gisee mu def ko, dafa xam ne bu ko dugalee day tuus kii. Loolu kese la, du dara.
Du dara.
Waaw kay.
Waaw, ci audio bi ne ñu ne yow la sëriñ bi wax.
Moom
Kër gi la sa doom njëkk a jëndal, kan moo la ci teree dugg?
Moom la, moom moo wax, moom moo ne sa xale jigéen bu ñu fa duggee du fa dugg.
Dëgg la.
Du kii tamit ne ko ah, comme que noonu la, noonu la, ñu jël kër gi ñu jaay ko, looloo tax dugg.
Dëgg la, kon teraanga bi la.
Ah, ku ko ràmbaañ kay mi ngi foofu. Xam nga ko, sa rakk, sa doom, sa rakk la, sa doom la.
Waaw.
Dañuy wax boo yoree sam kuy bu mu màgg balaa mu mbëkk keneen mu mbëkk la.
Waaw, kon nag wallaay dootul mbëkkati. Waaw, mbëkk moom dootu fa amati. Macha Allah, ba ci image yi nga xam ne da nga taxaw mu la jëndal jën, nga di ko ñaanal te xamoo woon ne sa peut-être mi ngi lay filmer wala dara.
Wallaay.
Te sëriñ bi dañuy gis tamit jën yoo xam ne te yow jën dañ koy gis fii ak ravitaillement toujours li la sëriñ bi di jëndal.
Mi ngi def lu mu
Yaakaar naa ne benn yoon lañ ciy filmer sax, mais li muy def
mi ngi def lu mu mën, mi ngi koy def. Lu mu mën mi ngi ma koy defaral.
D'accord.
Maa ngi sant Yàlla, di ko sant. Waaw, di ko ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér.
Dëgg la.
Waaw, noonu la nag.
Kon nag ginnaaw taalibe bi ñu defee sorti ñoom ñëpp xaw a mais am nu ñu mel.
Boo gisee mu def loolu, Dafa yëngal wax rek moo taxoon mu def loolu.
Waaw.
Wante bu dul loolu, sa yaay bu la defalee audio ñaanal lu koy dugal si réseaux sociaux. Waaw, mi ngoog na.
Du ci am ndam de. Li nga xam ne ni la sëriñ bi di toppatoowee suñu sëriñ, kan nga am ci doom bu lay defal comme li la Thierno di defal?
Moom moo ma yore de. Waaw, moo ma yore. Moo ma yore.
Waaw.
Dañu fi nekk ba nga suul ma, doo mus a gis kàddu bu ñaaw bu jóge dem si yow. Ndax ku la bëgg a teral la, suturaal la, kooku doo génne lu ñaaw di ko jëmale si moom.
Dëgg la.
Bu ngeen déggee loolu, yéen taalibe yi, ngeen xam ne kii am na lu tax mu def ko.
Mbirum piégé la.
Waaw kay.
Waaw, yow suñu yaay ji ku baax nga.
Bu ngeen ma gisee ne jag, ngeen xam ne Ajaratu Mariama Kamara melul noonu.
Wallaahi dëgg la. Waaye tàccu leen sama yaay ji waay. Baax ba bëgg a dee lañ ko xamee, fu mu toog di wax suñu sëriñ bi lu baax, même boo ko audio di ko nuyu, danaan di ko sant, di ko ñaanal, di ko gërëm ci saa su nekk.
Ñenn ñi sax dañ may jéppi, dañuy wax dafa yaakaar ne moom kese rek moom moo am doom bu koy defaral. Dañuy ñenn ñi sax dañ la ciy jéppi ci loolu. Wante fu ma toog dama koy wax, di ko tiitaroo, di ko ndamoo, di ko def lépp.
Macha Allah.
Waaw kay, noonu la.
Kase parce que am nga ñaata bant la nga toog di ko wax ne mooy sama ñeenteelu bant. Waaye li may defal doom defaluma ko. Tëla rek suñu yaay ji, macha Allah, ndax ku ne xam na ne gis na nu mu mel ak suñu sëriñ. Bëgg taalibe yi.
Mu jël ko, mu dugal ko pour wax mu yëngal kii rek. Loolu la, du dara. Xam nga man duma ko def.
Léegi loolu lan la ci jublu, comme ni ko sëriñ bi waxee rek?
Lu mu si jublu kay mooy li ngeen gis fi rek. Léegi def na ko rek, kii mer.
Fayal ko location un an, jox ko terrain foofu à côté, ne ko fii ak balaa déwén ma tabaxal la ko nga ñibbi sa kër.
Ma mel nii nii rek.
Macha Allah, Almadi 2.
Sama jikko bi du changé ba keroog bu ñu may dugal ci pax.
Dëgg la.
Waaw, ni ma mel nii rek laay deewee. Waaw, man affaire bi daf ma bett, si kaw la ma jële.
Ndeysaan, dëgg la.
Am naa si lu ma metti.
Dëgg la, waaye tàccu leen Ajaratu Mariama Kamara. Kon nag mi ngi noonu, kàddu yi leer na naññ bu baax a baax. Suñu yaay ji nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi, sëriñ bi bëgg ko, di ko safoo, di ko faale ci saa su nekk. Sëriñ bi da ko bëgg-bëgg ba pare saa dinaan bu dara amee du ma woo sama yaay, bëgguma di ko wane ci kaw, waaye daf koy tiitaroo, di ko sagoo ci saa su ne. Day woone ah, xaaral ma woo Ajaratu Mariama Ka wala Ajaratu Mariama Kamara, yëg ko sax ne ko damay ñëw, ñëw, macha Allah, toog sa wet, di la ndayal, di la bàyyal, di la nekkal ci kaw.
Tiitaroo fu ma munti dem.
Wallaahi.
Di ko sagoo.
Kon nag taalibe yi, national, international, kon nag dégg ngeen wax ki nga xam ne moom mooy suñu Ajaratu Mariama Kamara mu sell mu baax mi, macha Allah, yaayu ki nga xam ne moom mooy xalif général des jinne, macha Allah. Kon nag loolu ñu jàpp ne dañ ko piégé woon pour bëgg ko ñaawal digganteem ak sëriñam, pour bëgg ko yàq rek. Xam nga cœur noir ñaamaani yaraani suudu ala daanaani, foo leen fekk dañuy yàq rek.
Boo defee sa Man defuma.
Foo leen fekk dañuy yàq rek, matuñu mbuus te dañuy yàq mbuus ci saa su nekk. Ndax xam nga ne diggante nday ak doom bi nga xam ne dañoo bëggante, soppante, di ko teral ci saa su nekk, ay taalibeem di ko teral ci saa su nekk, jigéen bu yiw, jigéen bu sell bi. Kon nag xam ne loolu dañ ko defoon pour piéger, maanaam pour xotti diggante bi, waaye tey ne lañ mele comme ci rek laalo Ajaratu Mariama Kamara ak xalif général des jinne. Kon nag yaakaar naa ne mbir mi mele ne comme ci rek soow. Nañ tàccu suñu sëriñ, tàccu ki nga xam ne moom mooy yaayam. Jaaraama les frères rouges qui détectent les mauvais esprits.
Ngoone.
Jërë.
Aziz, dama ciy sànni benn kaddu. Oustaz, defe naa ni jëmm ju sell ji toog, nga xam ne nitu Yàlla la, léppam Yàlla la ak yonent bi.
Àdduna yëpp teewee nañ ko ni, seede nañ ko ni nitu Yàlla la. Àdduna yëpp a koy bàyyi xel. Jàpp nañ ni li muy def ci kaw suuf ci wàllum social, amul kenn ku koy def. Mooy sëriñ bi nga xam ni bu sa bët xonqee, boo nekkee Allemagne, foo mën a nekk ci àdduna, boo ko woowee ci saase mu wuyu la. Jàpp naa ni bépp doomu aadama, même ki bokk ak moom deret, boo jéemee dugg ci diggante moom ak yaayam, Olof Njaay nee na lu rendi sa loxo lay nàcc. Guddi yi ñu toog nii, am na ñoo xam ni karawaas yaa ngi leen di duma. Sëriñ bi wax na léegi lu am solo, nee na rocc naa béjjën yi, waxul lépp, waaye am na ñoo xam ni karawaas yaa ngi leen di karawaase, parce que kii moo jur kii, te kii képp kuy dund ci kaw suuf bëgg nga am doom bu mel ni Thierno Moule Sow. Waaye tàccu leen ma loolu bu baax a baax. Képp kuy dund ci kaw suuf aussi bëgg nga am yaay ju mel ni soxna Ajaratu Mariama Kamara, parce que moo mën a jur jëmm ju sell ji nga xam ni tey àdduna yëpp dañ koy bàyyi xel, macha Allah. Kon nag yaay, jàpp naa ni képp ku bëgg a dugg sa digganteeg jëmm ji, ah, dana toog ay guddi mu jooy, mu matt loxoom. Te am na ñoo xam ni fi mu ne nii, am na ñoo xam ni fi mu ne nii, am na ñoo xam ne fi mu ne nii, ah, defe naa ni dof yi dox ci mbedd mi sax ñoo leen tane. Kon nag dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, oustaz, julli ci yonent bi, macha Allah. Dégg nga kàddu yi suñu yaay wax, daw na yaram, macha Allah, mu nekk ay kàddu yu am solo. Man sax sama xol tooy na ci. Dégg nga, nee na ba may suul doo dégg ma wax wax ju ñaaw ci yow. Ah, jumte nag fii lañ koy fekk. Kon sëriñ bi, ñi ngi amee ci mbégte di kontaan bu baax a baax ci yow. Waaw, ma ne mbele mbele coow la. Waaw, bu pënd bi wuree, ku nekk xam nga ki la mën. Yónnante bi sax ci boppam dañu daan wax ay kàddu yu ñaaw ci moom. Ba mu taxawee di indi diine l'islam, ñi mu gën a bokkal ñoo taxawoon di xeex ne l'islam du fi am. Tey diine l'islam moo fi ne di. Kon àdduna toujours nii la, waaye nag toujours rek du ñu am jàmm. Kon kàddu yi Abdou Aziz daal laa ci bëggoon a dolli, macha Allah. Kon sëriñ bi.
Jërëjëf, merci.
Ñu ngi ziaraat, di la jox sa wàccuwaay. Di la jébbal kàddu gi.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Ajaratu Mariama Kamara, dégg nañ kàddu yi, ndax tey da nga wax ak àdduna bi ñi la déggoon, waaye tey bi nga toogee tey, li tubaab na wax ne c'est le cœur qui a parlé, tey xol bi moo wax tey, du dëgg? Te defe naa ne ña nga waxal dégg nañ ko. Sëriñ bi, dégg nga sa waajur li mu wax, baalu àq, jéggulu ca la nga xam ne amoon na. Léegi nag ñu ngi lay jox kàddu gi, loo ciy tontu?
Macha Allahu, alhamdulillahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñi seetaan à travers TMS TV. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan bu baax ci toogaay bi, di kontaan bu baax, di jéggalu aussi ci yàggaay bi. Waaye nag toogaay bi toogaayu xéewal la, toogaay bi toogaayu yokkute la. Ñoo ngi kontaan bu baax toog ak ajaratu Mariama Kamara, macha Allahu, toog ak soxna Ummi suma goro, toog ak suma jigéen ajaratu Ndey Cheikh, macha Allahu. Gis ngeen madame Sow la reine moo toog noonu. Xam nga moom duñ ko filmer, day daw caméra yi, macha Allahu. Di nuyu suma doom Prince Moule, macha Allah. Di nuyu tamit oustaz Babacar Dieye, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di la nuyu Moustapha Doyen Ngone, soxna Ummi Ndoy, bu ñu limee dañuy juum, ajaratu Bella, di nuyu ñëpp, macha Allah. Di kontaan bu baax ci suñu yaay ji ajaratu Mariama Kamara, macha Allah. Defe naa ne adduna bi yëpp xam nañ ne ma mel ci moom, aw ma sago ci moom. Defe naa ne moom xam na ko depuis ma nekkee tuuti tànk, depuis ma amee 10 ans, moom xam na loolu. Ba ma amee 10 ans, lépp lu ma am rek damay jënd yàpp, dem dibiteri ba lakk ko, ñëw fekk ko ci télécentre, moo ngi toog. Ma ñëw ne ko: "Yaay, kaañu lekk." Boobu sama mag bu góor moo ngi demoon Murtane, am fa xaalis plus de 300 000, jamono yo xaalis bu bari la. Mu ñëw dénk ko benn bitik. Moom day dem ci mayga bi làqatu lekk foofu dibéem, su ñëwee di deedeelu. Moom xam na loolu. Lépp lu ma am rek, yàpp, boisson, ñëw jege suma yaay, di ko liggéeyal, di ko tarbiwu, sonn ci moom, sonn ci suma baay, macha Allahu. Defe naa ne xam nañ loolu. Tey la naa sama bakkan ngir suma yaay, macha Allahu. Dugg naa ci gaal, fanaan man kese ci gaal Nouadhibou, may neer, may neer di woccu.
Suma baay xamul ndox, sama yaay xamul ndox, du ma lébu. Ma dugg ci gaal di garde bëgg a dem Espagne. Munoon naa fa faatu, munoon naa dee. Gaal bi di def nii, may neer di woccu, di woccu, di raam, di raam ndànk ba tàngal ndox naan ko. Vraiment neer bi arrêté. Man kese munoon naa jommi, munoon naa dof. Loolu Nouadhibou la. Xorom bi dugg ma, ma fees dell xorom. Ba ma ñëwee sax presque dama entré hôpital. Lépp ngir suma yaay. Suma papa gaañu, ma ne ko bul dem sama kër nijaay yi, toogal fii, dinaa la yor. Boobu ba ma koy wax yoruma 100 francs, waaye jom laa am ak nekk njàmbaar, nekk góor Yàlla, gëm suma bopp, gëm lu ma Yàlla defal. Ma génn, du ma toog. Partout dans le monde dem naa fu ne ci àdduna bi. Ndeysaan, pour moom kenn bañ ko yab, pour moom kenn bañ ko yërëm. Defe naa ne ba tey kenn yabu ko, kenn yërëmu ko. Defe naa ne lu mu am actuellement ci dundam ni, sama dundu papa neexoon na de, waaye amu ko soon, amu ko. Ndax jëndal naa ko or, yóbbu naa ko Makka, jëndal naa ko oto, ba pare kër bi ma njëkk am sama aduna moom laa ko njëkk a tabaxal. Mais alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla nag mooy dogal. Boobu ba tey bàyyiwuñ ma ko nag, macha Allah, moom xam na ko. Nee naa la dem naa Touba Mbakke. Xam nga boo nekkee sëriñ bu ndaw dem ci dëkk, doo dem rek mu neex. Ndeysaan, ma xëy, bu ma xëyee am 25 000 francs, ma ne xaaral ma yónnee suma yaay. Bu ma ko yónneewee xëy na fii ak ngoon, ndeysaan, dinaa am. Barki Alxuraanu Karim, am na benn jour ma xëy yónnee leen 25 000 francs, ngoon jot amuma dara, ma xiif, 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 xiif. Barki Alxuraanu Karim, suma bakkanu doom nga xamante ne suma aduna la, mooy Prince Moulé. Ma wër, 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 for 10 dërëm, ndeysaan, dem doxantu jënd mburu, ñu may ma café, ma naan ko, ma daal di ñëw tëdd. Ay yooni yoon damay am jox suma waajur ñàkk fande, damay am jox fande, macha Allah. Kon Thierno Moule Sow, defe naa ne loolu def chaque jour ma wax ko, ñëpp xam nañ ko ni ma mel ci suma yaay Ajaratu Mariama Kamara. Du man rek la jur nag, waaye dafa jur ba jur ay noonam ñi nga xamante saa su ne loolu la am, maanaam doom yi mu am yi daanaka ñenn ñi bugguñu ko, yéene wuñu ko, li ma koy defaral bugguñu ko nag. Saa su ne dañuy jéem a def pour man ma mer, ma bàyyi ko. Ma ne ko dee mooy tax ma koy bàyyi. Su ma defee sax lu ma naqari du ma faale, danaa ko gën a defal teraanga. Ndax gis ngeen audio boobu noonu, ne woon naa ko moytul, dañ lay piège pour yàq sama diggante ak yow. Wax naa ko ko, suma jabar fekkee na, suma goro bi fekkee na ko. Ma ne ko Camara, mu ne ma naa, ma ne ko defal attention, li ma lay defaral nii actuellement dañ la bëgg a teg deal pour ma mere la. Gis nga ñu dawal audio bi, ma dégg ko, boobu nekkuma fi, maa ngi tukki woon. Ma ñëw, ma gën a def teraanga nag, parce que moom dafa yaakaaroon bu ma déggee audio bi danaa mer, danaa bàyyi mer bi. Boo xoolee jour boobu valeur de 2 millions laa génnee jox madame Sow, jox ummi, vraiment ñu dem ndugg jën, jënd xar. Vraiment gis ngeen vidéo yi, ñoo àndoon def teraanga, gën a def teraanga, gën ko defal, gën ko xormal. Moo ngi nii, doomam sax bu ko respecté wul sax damay mer, laaj ko. Moo ngi nii, ku ko mere moom mi xam na, ku ko mere ma mere ko. Moo ngi nii, laaj ko. Am na ay yenn mbokkam yi nga xamante ne dañu ko joxul wàcc cëram, mu ñooñu dama leen baare. Moo ngi nii, sago man aw ma ci moom sago, moom xam na loolu. Ni ma mel ci moom amul benn doomam bu mel noonu ci moom. Moo ngi nii, bëgg ko, maanaam respecté ko, xormaal ko. Léegi nag ñee Yàlla wërsëgal na ma, may na ma teraanga, mais du tee da nga koy teg fi nga ko war a teg, parce que saa su ne maa ngi jàngal samay taalibe yi karaami exemple. Gis na li may defal suma yaay, moom tamit mu koy defal yaayam, ba woo ma ne ma sëriñ bi, ah man kat fonk naa suma yaay, bëggoon naa ko, mais danga maa gën a ñaax, ndax keroog ba ñu fa àndee nga def teraanga yi, lépp lu ma yoroon sama Orange Money dama ko mujj yónnee suma yaay, n'est-ce pas Kara? Ak ñeneen ak ñeneen, fu ma toog bàqoo ko, taalibe yi di ko defal ay teraanga. Mais nag sant suñu borom rek, aduna noonu lay demee. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, taalibe yi ngeen comprendre ko, macha Allah, mag la, jéggalu na, amul benn problème. Fan yëpp moo ngi fi, presque weer moo ngi fi ci sama kër, mu ne day ñëw di waxtaan ak man. Ma ne ko amul benn problème, macha Allah, teraanga laa dëkk ci moom, di ko defal teraanga, di ko defal lu baax. Man loolu laa dëkk ak moom, macha Allah. Bu feebaree ma yóbbu, su feebarul sax ma yóbbu ko hôpital, ne ko foog nga xool sa yaram. Barki Dembo Ndiaye la mujj, dama ko nax sax ne ko nañ dem nga gunge ma. Mu ne ma fooy dem, ma ne ko nañ ma gunge, ma yóbbu ko clinique ñu xool yaramam, defal ko ko. Kon xam nga ne ku la bëgg rek mooy def loolu ci yow. Maanaam ni ma mel ci moom amul benn njabootam bu mel noonu ci moom. Chaque jour nag wax naa leen taalibe yi dee leen defal seen waajur, n'est-ce pas soxna mi doy sa waajur même bu defee erreur teral ko. Musuma ñëw ne ko ñaanal ma, moo ngi ni damay def rek, waaw damay def rek. Musuma ko ne ajaratu ñaanal ma, Daf may ñaanal nag, waaye musuma ko tàllal loxo ne ko ñaanal ma, parce que man xaaruma foofu ay ñaan. Dama koy defal teraanga, ndax waajur dañu koy nabb nabbee. Nee naa ko lu des sa dund, dama bëgg fu may dem ci àdduna bi yóbbaale la. Loolu laa ko wax. Kon nag loolu la. Xam ngeen ni ma mel sama yaay. Alga sama ngi nii toog, ñoom aboo ngi nii toog, xam nañ ne ma mel ci sama aja, sama yaay. Xam nañ ne man gaynde laa. Man fu ne laa dem ci àdduna bi. Man piège nañ ma pour rey ma ngir suma yaay. Li ma ñeme defal suma yaay, amul kenn ku ko ñeme defal yaayam, amul. Sama bakkan dama ko joxe ngir suma yaay. Xam na ci dara. Ñii ñaar ñii doy nañ seede. Di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Macha Allah. Kon nag di sant bu baax, di gërëm Yàlla. Loolu la man, noonu la. Moom xam na ni ma mel ci moom, mais c'est normal. Taalibe yi, Ousmane barki Dembo Ndiaye wax na ak moom. Taalibe yëpp mere woon nañ ko nag, ñëpp dañ ko mere woon, parce que tamit neexul. Gis ngeen ni ma mel ci moom, aw ma sago ci moom. Bu ñu déggee mu naan yow laay keneen ki, yow laay njëkk a ñaanal, te kooku defalu ko dara, daf koy dig, du ko jox dara, du ko jox dara. Xoola ba ma ko jëndalee oto, nee na ko dinaa la jox bon essence. O ba tey joxu ko bon essence. Comprendre nga? Gis nga, man kilifa diine laa, man kenn gënuma xam, damaa xam. Gis nga, dëgg dafa baax. Yoonu Yàlla bu ci négocier nit ki bu defee yo erreur, wax ko ko. Macha Allah. Kon nag di sant, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Di ñaanal yaay yëpp, di sant bu baax a baax. Waaye xam ngeen Thierno Moule Sow, je suis naturel, je suis unique, je suis direct tamit, ndax Yàlla loolu la ma defal. Du ma fen, du ma naafeq. Soo ma defee lu ma naqari, dama la koy wax, après jeex na. Moom nag kenn mënu ma boole ak moom, ndax ba may ànd ak moom boobu xale laa, mu may xelal defaral sa papa, may liggéey di defal suma baay, di ko defaral ba tey ci laa màgg, macha Allah. Kon nag sant Yàlla rek, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm. Defe naa ne yéen ñëpp xam ngeen nu mu demee, xam ngeen sama diggante ak moom, loolu jarul ma koy wax. Xam ngeen ni ma mel ci ajaratu Mariama Kamara, madame Sow tamit gis ngeen ko ba ko Yàlla indee fi muy sëy si ba tey, dafa ñëw topp sama ginnaaw di ko teral, macha Allah. Moom fii mooy hôtel ama, wax naa ko, moom ak ay xaritam fii la ñuy ñëw di noppali ko, ñu leen di nabb nabbe. Parfois ma yóbbu leen ay hôtel yi mag, nekk ak ñoom foofu une semaine. Barki Dembo Ndiaye, hôtel Radisson Blu laa leen yóbbu. Presque maa ngi financé foofu 4 millions, xaw ma 7 ñaata jour la lañ fa am, une semaine 7 millions. Ma ne ko dama bëgg nga dund aljanna, nga bëgg xam nga kooku, kon bëgg naa ko, n'est-ce pas? Radisson Blu laa ko laalal barki Dembo Ndiaye, ne ko Camara, da nga war a dund, da nga sëy, da ngaa sonn ci sëy, Yàlla barkeel na sa doom, da nga war a toog ne alhamdulilah, ne faax, ne fang, ne dang, sant suñu borom, di julli, di jaamu Yàlla. Ah.
Mbokku téléspectateurs yi, dégg ngeen sëriñ bi, maanaam tontoom ginnaaw bi Ajaratu Mariama Kamara waxee ba pare. Léegi nag dafa am koo xam ne dañu jël témoignage am, oustaz Babacar Dieye. Dañu jël sa témoignage ci doom buy toppatoo waajuram tey, lan la ci diine wax? Joxal ma ko kàddu gi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa li may ubbee sama kàddu rek mooy li Yàlla waxoon ni: yaa ayyuha allazina amanu in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyinu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbixu ala ma faaltum nadimin. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ni yéen a gëm, gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu benn kàccoor ñëwee indil leen kàddu wala mu bëgg a tuxal seen kàddu, Yàlla nee na fatabayyanu, na ngeen leerlu. Tabaarakallaahu, ñuy nuyu sëriñ bi bu baax, di ko ziyaara, di ko ndokkeel bu baax, macha Allahu taala, di ko baalu àq, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér ak sutura daa iman. Nag nuyu sunu yaay ajaratu Mariama Kamara, tabaarakallaahu, di ko ziyaara bu baax a baax a baax, di ko ndokkeel, macha Allah. Ni ko sëriñ bi waxe, wax dëgg Yàlla, ku liggéey la, ku liggéey la, ndax ku liggéey fayeeku, te ku liggéeyul Yàlla mënu laa faye. Ku mel ni Alxaaji Cerno Mule, loolu ku liggéeyul Yàlla mënu la koo faye. Ku liggéey rek kay fayeeku, ku liggéeyul loo fayeeku dara. Kon tabaarakallaahu, ñu nuyu ko, ziyaara ko, nuyu Adja Ummul, tabaarakallaahu, di ko ziyaara bu baax a baax a baax, nuyu madame Saw Laaren, macha Allah, ak Prince Moule ak soxna ajaratu Nday Cheikh, tabaarakallaahu, di jigéenu sëriñ bi, tabaarakallah, di ko ndokkeel bu baax, nuyu ñi fi toog ñëpp nag. Xam nga Doom buy toppatoo waajuram, kenn amul lu ko ëpp, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay dafa ñëw ni ko dañoo am alal bëgg koo dépenser, ñu lay laaj nag sunu alal jii nu am, ana fan lañ ko war a dépenser? Yàlla tontul yonent bi ni ko yasalunaka maada yunfiquuna qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni. Mu ni ko gaa yi ñi ngi lay laaj li ñu yor fu ñu koy dépenser. Yàlla ni ko nee leen, nee leen bu nu yoree alal bëgg koo dépenser te bëgg cee am yiw, falil walidayni, nañu ko def ci seeni wayjur. Ku yor alal di ko dépenser te bëgg Yàlla fay la ca, première dépense ba na nga ko jëmee ci say wayjur. Tabaarakallaahu, yow nag Yàlla dogal na sa wayjur bu góor bi muy dund, li nga amoonu néew lu mu ndaw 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 ndaw, def nga ko ci moom tey ba denc ko ci bàmmeel ba muy dem merewu la. Parce que koo gis mu am barke rek, baayam ñaanal na ko. Ku sa baay ñaanalul mënoo am barke. Nee na ci poojam la génne àdduna. Kon li may wax xam naa ko. Nee na ci poojam la génne àdduna. Kon li may wax xam naa ko. Kon ku amul sa ñaanu baay, teraloo sa baay, mënoo am barke. Barke du jëmm juy dox, mais jëmm ju mu nekk ñu xam ko. Barke du jëmm juy dox de, ñu naan barke nga nee di dox, mais jëmm ju Yàlla def barke, boo ne ko jàkk xam ni kii Yàlla def na ci moom barke. Mag ñi nag dañoo wax ni ku sa baay bégul ba ree, doo mën a am barke. Tabaarakallaahu. Kon falil waalidayni, li nga am def ko ci say ñaari wayjur. Sa wayjur wu góor bég ci yow, kontaan ci yow, nga teral ko ba teg ko ci sa pooj bi, doggali ko mu génn àdduna, nga denc ko denc bu rafet, saraxal ko. Tabaarakallaahu, dese ngërëmam nag, dese ngërëmam. Sa wayjur wu jigéen a ngi nii toog. Xam nga li yonent bi wax ni li nga am defal ko say wayjur. Sa wayjur wu jigéen a ngi nii toog. Kenn nettaliw ma, sa wayjur wu jigéen moo wax ma dégg. Moo ni teral nga ko. Kër gi nga njëkk a am moom nga ko tabaxal. Kër gi nga njëkk a am moom nga ko tabaxal. Yóbbu nga ko Màkka, jëndal nga ko oto. Wayjur wu nekk nag lii lay ñaan ci doomam. Defe naa wayjur mënta am teraanga ju ëpp ci doomam mu yóbbu ko Màkkatal Mukarrama, parce que Màkka duy caaxaan. Ku la yóbbu ba ca fa ñëpp bëgg a dem, ndax dañuy faral di wax ni ku lay jaay tukki bu sori ne ko waa Màkka ngi lay nuyu, parce que Màkka la tukki yam, ca Kaaba ga la tukki yam, dem jàkkaarloog rawdu Sayduna Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam, foofa la tukki yam. Tabaarakallahu, sa wayjur a ngi nii toog, nee na yow Alxaaji Ceerno Mule, li nga ko defal kenn defalu ko ko. Nee na ni nga ko bëggee kenn bëggeewu ko noonu, ni nga ko fonke kenn fonkewu ko noonu, ni nga koy terale kenn teralewu ko noonu. Xam nga teral sa wayjur ak fonk sa wayjur mi ngi yam ci xëy rek ni ko da ngay dem hôpital nag ñu seet sa yaram, te jàmbatu la dara, néew la leen na may metti, mais nga xëy rek ni ko dañuy dem hôpital ñu seet sa yaram. Loolu xam nga teraanga foofu la mën a yem. Waaw, clinique, ndax clinique moo sax gën a cher hôpital. Te clinique gu Dakar yi, tabaarakallahu, wax nga bërki démb yóbbu nga ko hôtel Radisson, ni mu chéré, journée 1 million la. Bu fa defee une semaine, loolu 7 millions la. Loolu duy caaxaan. Sa waajur a ngi nii toog, sant la, gërëm la, ñaanal la, comme ni ko sa waajur wu góor defee woon. Wax ni teraanga yi nga ko defal kenn defalu ko, ni nga ko jàppee kenn jàppewu ko noonu. Gis nga, doy na sëkk ci teraanga sa waajur ni la man kat maa juum, baal ma, sukk jéggalu la, nga ni ko déedéet, yaay sama yaay. Allahu akbar. Am na doom yoo xam ne tey ba ñu amee as tuut la nu wan seeni waajur ginnaaw, defalatul leen dara, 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 dara. Seeni waajur duñu sax dugg seeni kër parce que amuñu fa accès. Tey nag sa waajur bu nekkee fa mu nekk, nga yóbbu ko fa di ko teral. Bu dee ndawal bu jeexee, nga jënd lu bari yóbbu, dem chargé frigo ya ba mu fees, Di ko defal teraanga, fayal di ko fayal, tabaarakallaahu, wutal ko fu mu dëkk, wutal ko fu mu nekk, muy dund dund bu stable. Xam nga doy na sëkk ci teraanga nga ni ko yaay damaa bëgg nga dund aljanna parce que da ngaa sonn ci sëy. Xam nga doy na sëkk ci teraanga. Xam nga doy na sëkk ci teraanga. Xam nga doy na sëkk ci teraanga. Doy na sëkk ci teraanga. Nga ni yaay da ngaa sonn ci sëy. Nu ma mel tey, nu ma mel tey yow la, kon da ngaa war a dund aljanna fii. Mais loolu mooy dëgg. Waaw. Di ko bëgg nabb nabbee, bëgg mu am dund bu équilibré, bëgg mu am dund gu neex, loolu nag kenn mënu la koy yàqal. Sa yaay ji toog na ñaanal la, te ñaan gi mu la ñaanal ci xolam la ko tibbee, te wallaahi dëgg la. Te neewoon na la, nee na moom wax na fii, nee na waxoon na la. Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Aha. Ajaratu Mariama nee na, mi ngi nii toog, nee na bi mu demee Kaaba ga, dem Makkatal Mukarrama, dem Madinatul Munawwara fa yonent bi tëdd, nee na Alaaji Cerno Mule.
Ñaanal keneen kay, ma ñaanal ko.
Waaw kay. Wallaay, wallaay.
Ñaanal papaam, ñaanal sama papa, ñaanal sama yaay.
Wallaay.
Ñaanal adduna bi yëpp.
Wallaay.
Ñaanal sama njaboot.
Wallaay. Nee na ba mu demee ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nag fa la ñaan yi nangoo de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp.
Balaa nga fay yegg. Ah, yow di dem nga fa.
Ah, demaguma fa nag. Waaye bëgg naa faa dem.
Balaa nga fay yegg du noonu de, buuxante la de.
Moo tax mënuma faa dem.
Dañuy jaayante doole.
Moo tax mënaguma faa dem.
Naar yi da ngeen di jaayante doole ba yegg ci biir.
Ndeysaan.
Caaxaan yóbbu la fa de.
Ndeysaan.
Dem naa, dem nañ ba laal ko. Kaaba bi dem nañ ba raay ko ba fóon ko. Waaw, waaw.
Mi ngi noonu, gis nga, am na ñoo xam ni, am na ñoo xam ni Am na ñoo xam ne jumaa yonent bi ci photo yi rek lañ koy gisee.
ñëpp yàlla na leen fa Yàlla yóbbu. Ma ne ko, waaw, ah, dem naa de, wante bëgg naa demaat.
Dem Màkka à vie.
Kenn du ko doyal.
At mu jot mu dem.
Kenn du ko doyal de.
Man de.
Dafa neex.
Adja, bëgg naa laa gunge de.
Neex na de.
Bëgg naa koo gunge de, gunge.
Nee na mun naa kaa gunge.
Kuy dem à vie kat daanaka. Kuy dem à vie kat daanaka fi mu ne day mat a gunge nag. Ah? Day mat a gunge. Xam nga Alaa Cerno Mule, kon yow loolu li nga wax ni kenn ëpp ma fi xam-xam, kenn gënumaa xam li Yàlla wax mooy dëgg. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Yàlla wax, mu tontu ko gaa yi, bu na amee lu ñuy dépensé nanu ko njëkkee ci seeni wayjur. Sa yaay ngi nii, xoola googu teraanga, ni ko yaay da ngay dem Màkka à vie. Dem Màkka à vie mooy at mu jot, at mu jot nga dem, at mu jot nga dem, at mu jot nga dem, at mu jot nga dem. Tabaarakallaahu, loolu yombul. Kon li nga am, macha Allahu taala, teral nga ci sa wayjur wu góor, teral nga ci sa wayjur wu jigéen ba mu ñaanal la. Sa yaay nag nee na la, ba ma demee Màkkatal Mukarrama, dem Madina, ci rawdu Seyduna Muhammad ba, ba ma nee jàkk rawdu yonent bi, sama xel ci yow la njëkk a dem ci àdduna. Yow laa toog ñaanal la fa bay jooy. Mais loolu kenn mënul am lu ko ëpp. Loolu kenn mënul am lu ko ëpp. Nee na yaa ma fa yóbbu, yaa ma wan Seyduna Muhammad, yaa ma dëkkal, yaa may dundal, yaa may sàng, yaa may faj, di ma dundaloo aljana, di ma nabb nabbee, lépp nga koy defal sa yaay, yow rek ci ñi mu jur. Yow rek ci ñi mu jur. Yaakaar naa ni ñaan yii la sa yaay ñaanal, doom ji ko yaayam ñaanal waratu la am sax ci àdduna lu ko naqari. Parce que kenn amul lu ko ëpp. Kenn amul lu ko ëpp. Yow piégé woo sa yaay, da nga koo teral, àdduna bépp gis ko. Te teral gi nga teg ko ci teraangay yaay, yaa ma jur te da ngaa sonn ci sëy, dama laa bëgg, dama laa sopp, yow rek laa bëgg, yow rek laa sopp, yow rek laa am. Di ko teral. Waaw, ma ngoog. Kon falil waalidayni, mu ne ko boo joxee say wayjur ba pare nag, wal aqrabiina, nga teral ñi nga xam ne ñoo la jege. Ñi la jege, kenn jiituwu ci sa soxna si. Madame Sow la reine mii, kenn jiituwu la, kenn jiituwu ko ci ñi la jege. Madame Sow nag, Teral nga ko wala teraloo ko? Madame Sow a ngi nii, ma naar naar yaa ngi. Ah, ma naar naar yaa ngi, ma naar naar yaa ngi. Madame Sow, loo wax? Ah, madame Sow nee na, madame Sow nee na wal aqrabina. Waaw, ma ngoog, ma ngoog, kon ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog. Gis nga laaye bi, laaye bi rek laay daaneel, laaye bi rek laay daaneel. Ngeen baal ma doyen, laaye bi rek laay daaneel. Ah Moustapha, kon wal aqrabina, ñi la jege, sa soxnaa ci jiitu. Sa soxnaa ngi nii, teral nga ko ba mu tedd. Gis nga, maa ngi ko tudd, yaayam jiitoog daan ni loolu damaa bëgg a bàyyi ba nga daaneel ma waxal ko sama bopp. Wal aqrabina, bu sa soxna jiitoo ba pare, say goro topp ca. Man toog naa, say goro gërëm la. Xam nga, dem ci kër jël fa soxna, ñu dem a dem ba wëlbati ko bàyyee la waat la foofa ngay maye foofa, am na noo fa mel, am na loo fa tekki. Kon wal aqrabina, Yàlla ni leen jox leen ko ñi leen jege, wal yatama ak jirim yi, jox leen jirim yi, dimbali leen jirim yi, yaa ngi koy def. Wal masakina ak miskin yi, wam na sabil ak ñi nga xam ne dañuy dem te xamuñu fu ñu jëm, amuñu fu ñu dëkk, amuñu fu ñu lekke, amuñu fu ñu naane. Koor gaa ngi nii, li ngay def fii kan moo koy def? Kenn du ko def. Donte Sénégal bari na ay millionnaire, bari na ay milliardaire, mais li ngay def kenn attanu ko, kenn attanu ko, parce que joxe ci xol la ne. Li ngay def kenn attanu koo def, parce que joxe ci xol, joxe ci xol la ne. Alal ci xol la sax. Kon wam nu sabil, ñi nga xam ne ñooy dox rek di wër fu nu ndogoo, ñëpp weeru kooru lëmm nga leen di jox ndogu. Ñi nga xam ne rus na noo génn di dem di ndogu ji, nga leen di fekk ci seeni biir kër ak sutura, di leen jox ceeb, di leen jox dëwlin, di leen jox xaalis. Bu korite jotee nga jox leen ndawal, jox leen ay ginaar, jox leen sobleeg la ca topp. Tam xarit tamit kazalika naka noonu. Kon yow li la Yàlla sant yaa ngi ci. Li la Yàlla sant wax ni nit ki bu amee alal na ko dépensé foofa, kon yaa ngi ci. Teral nga say waajur, teral nga ñi la jege, teral nga jirim yi, teral nga miskin yi, teral nga say xarit, ba say noon sax teral nga leen. Kuy teral ñëpp, ñoo ñëpp nag, ku lay teral doo tàggoog teranga. Kon Yàlla boo tàggoog teranga. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Donc ñu ngi continuer waxtaan bi, mais dañuy jox Ajaratu Ndeye Cheikh Diallo. Wax nañ leen ko, kenn dootu ko présenté. Ndeye Cheikh, nga fekkee lii waxtaan wu neex wi tey, waxtaanu jàmm, waxtaanu gindaliku tey, waxtaanu mbégte ak xéewal. Joxal ma Ndeye Cheikh, Ajaratu Ndeye Cheikh, kàddu gi.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, di dellu rek di wax alhamdulilahi rabil alamin, ndax lépp sant Yàlla la. Thierno Moule Sow, yàlla na nga fi yàgg te wér. Thierno Moule Sow, yàlla na nga fi yàgg te wér. Thierno Moule Sow, yàlla na nga fi yàgg te wér. Lii lépp Sow yaa ko waral, lii lépp yow la, sa xam-xam ak sa li la Yàlla may moo tax lii lépp ngay gis. Des fois nga rencontré yoo xamante ne ay dog-dog la, nga defe ne dog-dog la, mais du dara, yokkute la, ndax yow sa lépp yonent bi la. Lu yonent bi mënul woon am, yow kon doo ko am. Te macha Allah, sunu yaay ji Adja Mariama Kamara, yow dañ la bëgg, yow dañ la def référence, yow sagu jigéen nga, ndax am doom ju baax. Sa doom ji di Thierno Moule moo tax nga nekk sagu jigéen ñi. Keroog bala Thierno Moule di jox oto, dama jooy. Li tax ma jooy, dafa sagal képp kuy jigéen, képp kuy jigéen. Keroog Thierno Moule sagal na la. Thierno loo ko wax mu ne sama yaay, bu biyee Màkka jotee mu ne sama yaay, bu weer deeyee mu ne ravitaillement sama yaay, bu toogee ba mu yàgg jël yaayam yóbbu hôtel, jël xaalis bu bari yóbbu hôtel, jël ay jesneer yu baax di ko takk solal yaayam, jël or yu baax di ko takkal yaayam, jël yaayam yëkkati ko. Thierno bakkanam mooy yaayam, àddunaam yëpp yaayam la. Kon nag Adja Mariama, jërëjëf, ñun sunu référence nga, Ñun sunu sag nga, ñun yow la ñuy tiitaroo, ñun yow la nu am, ñun yow la nu am. Waaw, ndax aji Mariama Kamara yaayu Thierno Moule, ñun yow la ñuy sagoo, ñépp kuy Moule Moule yow lay sagoo. Ñun buñ la gisee dañ lay jox sa cër ba mu mat, ndax nag kat yow yaa ñu indil sunu sëriñ bii, macha Allah, baax lool Sow, baax ci taalibeem, baax ci ay mbokkam, baax ci ay àndandoom, baax ci jabaram, baax ci ay gorom. Ndax li muy def su ko doon def sax te def ko ci ay mbokkam, ñu di ko gis te naan sëñ bi kat moom day def nii. Waaye sëñ bi ci biir këram la commencé. À l'âge de 10 ans la commencé di toppatoo ak famem. Teraanga bu dul teraanga jënde sëñ bi defal na leen ko. Muy law nag macha Allah, li ñëpp di ñaan ba jëm ci ñun ñëpp ci taalibe bi. Sëriñ bi desaluñu dara. Képp kuy taalibe Thierno Moule, Thierno desalu la dara. Thierno xaarul dara ci taalibe. Thierno mooy defal taalibe. Yow taalibe bi yaay dem ba rus. Man gis naa sëriñ bu ne ci àdduna, mais mosuma gis sëriñ bu mel ne Thierno Moule. Sëriñ bu mën a, sëriñ boo xam ne da ngay ñëw mu jox la enveloppe. Sëriñ boo xam ne da ngay toog ba si yàgg mu ne la kaay invité naa la. Sëriñ boo xamante ne am mbasin gi. Sëriñ boo xamante ne ci lu baax lu jóg rek ci Thierno Moule rek laa ko gisee. Macha Allah. Ajaratu Mariama, jërëjëf. Yaa jur Thierno Moule bii muy doom ju gën ci sa doom yi, di doom bu ñëpp di tiitaroo, di sëriñ bu gën ci sëriñ ji, di sëriñ bi mën sëriñ yi. Waaw. Waaw. Kii mooy sëriñ bi mën ci sëriñ yi, mooy sëriñ bi gën ci sëriñ yi. Thierno Moule Sow, aji Mariama Kamara, yaa ko jur muy sa doom, di ku gën ci moroomam yi, di sëriñ bi gën ci sëriñ si, di ko mën ci soxla yi, di ko mën ci poche yi, di ko mën ci xam-xam. Waaw. Man li may wax lu leer naññ la, lu ma xam la, ndax du ma wax lu ma xamul. Ba mu nekkee xale ba tey ay preuve am rek lay wone. Mësul teggi loxoom. Teg benn sëriñ yebu ko nag. Ma wax leen lenn, benn sëriñ yebu ko. Sëriñ yi dañuy diingat de. Ku ne da ngay diingat, boo toogee ci rajo bi, ci TikTok bi, da ngay xool ñuy diingat ay sëriñ. Waaye sama sëriñ bi Sow kenn ñemewu ko diingat. Kenn ñemewu ko diingat. Li wax ji di bari, bari, bari lool, doo ci dégg mukk Thierno Moule Sow. Parce que doxu ci, waxu ci, li muy def daf ko xam, daf ko mën. Yàllaa ko ko may. Nit nag bu ko Yàlla mayee dara, da nga koy bàyyeeg loolu, gëm ko. Gis nga Thierno, lii ko Yàlla may, ku ko gëm, ànd ceeg moom rek mu jox la ci. Boo ko gëmul nag, àndoog moom rek mu rocc yépp. Exemple la. Man exemple laa. Man exemple laa te ragaluma dara. Li may waxee nii noonu laa koy waxee. Man fu
Xam laa de neex na Thierno Moule Sow. Yaay borom jinne yi, bëgg laa de neex na. Xam laa de neex na Thierno Moule Sow. Yaay borom jinne yi, bëgg laa de neex na. Xam laa de neex na Thierno Moule Sow. Yaay borom jinne yi, bëgg laa de neex na. Xam laa de neex na Thierno Moule Sow. Yaay borom jinne yi. Tàccu leen loolu waay. Thierno Moule Sow, xam laa de neex na Thierno Moule Sow. Yaay borom jinne yi, bëgg laa de neex na. Xam laa de neex na Thierno Moule Sow. Yaay borom jinne yi, bëgg laa de neex na. Xam laa de neex na Thierno Moule Sow. Yaay borom jinne yi, bëgg laa de neex na. Xam laa de neex na
Thierno Moule Sow, yaay borom jinne yi. Ma ne Moustapha, ma naan Thierno kuy yaayam, Mariama mooy yaayam, Thierno kuy baayam. Sama waa ji woo naar ba nga daaneel ba pare.
Du ngeen ma may ma eggale sama wax. Li may wax daf ma ñor. Ndax ci ki ma jëm la. Soxna Umu mii di yaayam. Muy la princesse, la première dame.
Ci kanamu yaayam lañ koy waxee lu baax.
Ci kanamu yaayam laa koy waxee lu baax. Yaayam a ko yar nag. Umi, yaa yar sa doom.
Doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nappal da koy xool.
Yar nga ko yar bu rafet, yar nga ko yar bu baax. Jël ko teg ko ci loxo aji Mariama Kamara, parce que kii doomu Mariama Kamara la.
Doomam la nga jël ko teg ko fi ba pare ñëw toog ànd ak moom, lépp ci bëgg Thierno Moule. Ndax Thierno Moule ku ko am kat sa biir kër da nga ko téye ak fukki loxo. Moom la ñuy wër ci kër yi. Thierno mii ku ko am sa biir kër di nga ko téye. Mu ñëw nag indi la princesse. Xale baax, xale yaru, xale teraanga. Macha Allah, laf cat. Laf cat, loolu laay wax. Li ci des yëpp duma ko wax. Foofu rek laa yem. Duma wax lépp. Xale baax, xale teraanga, xale baax. Yow yaa yaatal nit ñi. Yow yaa bëgg Thierno Moule. Yow sonnaloo Thierno Moule. Sonnaloo ko ci wax. Xam nga ne Thierno ay nitam dañu bari. Thierno amul jot. Waaye ne tekk ngay def ak teey ak dal. Boole patt ak organisé. Ñeme waañ, ñeme togg. Dama yow amul benn heure, amul benn heure boo dul togg. Bu la neexoon toog fële ndax yaa ngi ak say bon na. Thierno ay trois bon, quatre bon la la wutal ci kër gi. Te foo tourné mu traiteur mu ñëw fii. Mais du la tere da ngay dugg ci waañ bi. Da ngay ñëw di togg di taajal sa jëkkër. Thierno daf ko bañ ba xam na ne madame Sow rek koy jox mu lekk. Keneen du ko jox mu lekk. Àdduna sax ñin ñemewul loolu d'ailleurs. Ñin ñemewu ko. Yaa tàmmal sa jëkkër loolu. Jëkkër ju baax ku ko am danga koy téye. Yow na moo dara ndax Thierno Moule. Thierno sagal na la. Sagal nga ko waaye Thierno sagal na la sa biir mbokk. Ndax lépp fii la ñu fekk. Te Thierno bu lay may or ay parure lay teg. Ay parure. Thierno bu lay may xaalis maay bind chèque yi. Ay 10, ay 20 millions man maay def chèque yi. Thierno bu lay jox ay jaaro, ay 20 jaaro la lay jox. Thierno bu lay jox chaîne yu takk yooyu takk ci kër gi, ay 20 la la ciy jox. Waaw. Waaye nag yaa ko mérité Sow. Yaa ko mérité madame Sow. Da nga ko mérité. Ndax ku am jëkkër ju mel ne Thierno Moule Sow, nga xamante façon talibé bu ne la am. Ñu wéradi yeeg, ñu wéradi yeeg, ñu ëppal yeeg, ñu toog yeeg, nga jël ñëpp boole yëpp. Façon bu ne ngay gis. Parce que Thierno ci boppam façon yëpp lay faj. Yenn saa yi ñu wàcc ci kër gi sax troublé kër gi. Waaye yow nga ne tekk yëpp ngay dalal. Dara du yëngatu. Waaw. Bàyyi leen ma ma wax. Yow Thierno lu mu am rek, lu mu la defal rek ci yow la, madame Sow. Lu mu la defal ci yow la. Man mu jël la, ma nekk sa premier njëkke. Keroog ba nga amee sa Mouhamed mi, macha Allah, prince, yal na ko Yàlla may fan yu guddoo gudd. Mu toog ba yóbbu maamam ji Màkka ak man mii. Keroog ba mu juddoo yi papaam, gis nga lu mu def. 15 millions la jël teg ko ci sama loxo, dolli waat ma 7 millions. Ne ma ngénte li lépp loo xamante ne day naaw te nit di ko lekk, nan ko togg. Dañu togg ba togg jeex. Doon bonu ngénte, ah, ngénte gi, waaw, waaw. Ëpp na ko sax, ëpp na ko parce que ba nu paree ëpp na ko 33 millions. 40 et quelque. Lu ne la nu togg suba ba ngoon jot. Gëléem yi lu ne, loo yaakaar am na fi. Loo yaakaar def na ko rek pour teral la, teral doomam. Waaw. Nga baax mu jël doomam keroog ba ñuy tudd doom ji, ñëpp a ngi woon ci biir. Waaye Thierno yaa baax, Thierno yaa gore. Sa yaay ji itam kenn gënu ko, ndax aji Mariama xëy na su la ci dindi woon wala mu ne la lii nga defe neneen. Waaye loo am rek ba mën ma ko defal wala nga defal ko fi kenn rek, sa yaay da ci ànd. Ndax sa yaay sa xarit la. Sa yaay sa xarit la, sa bakkan la. Sa yaay nag moo nu yaatal itam de. Ndax loolu keroog soo ne ko woon Ndey Cheikh moom laay may premier njëkke, mooy uuf sama doom bi, aji Mariama Kamara ne la déet, la princesse ne la déet, doo ko def. Waaye ñoom ñi ñoo ci ànd, yéen yéenay jigéen ju baax. Madame Sow, yow yaa baax, ñëw fekk sa yaay ji baax. Soxna Mariama nga ànd ak moom. Soxna Umu ji sa yaay nàmpal la ci weenam, yar la. Muy ku am mag mu am yar, am teggin. Boo ñëwee di nga fi dugg ba génn, doo ko dégg fu mu waxee, doo ko gis fu mu jëfe. Tànk yii nag nga jàpp, li ma lay wax benn wax rek laa lay wax. Fi nga teg sa tànk bu ko mës a teggi. Sa jëkkër ji na nekk sa confident, na nekk sa xarit, na nekk sa lépp. Boo ko defee doo ko réccu, am nga jëkkër ju baax ju ñëpp di wër. Kii moom la ñëpp di wër, Yàlla nag yow la ko jox.
Cappaacoli bi yow la ko jox. Ñu lay ñaanal rek, lépp loo bugg ci diggante ak sa jëkkër ji, yal na ko Yàlla def. Lépp lu muy ñàkk ci nit ñi, yal na ko Yàlla ful. Ndax Cerno ay millions dafa miin sunuy loxo. Man ay millions miin na samay loxo, miin na ko. Ku tàmmul gis ay millions sax, soo ñëwee ci Cerno gis ay millions. Man ay millions nii laa koy yoree par mais dama nii defuma sax kaa. Damay toog ay 100 millions, 200 millions, ku nu ko Cerno la. Millions yi xaw ma fu muy jógee. Damay yor ay millions ba man sama bopp personnellement damay tiit des fois xaalis bi fan la jógee. Te man xam naa li ma leen wax rek, ku ko jàpp kii da lay branché direct. Man ragaluma dara, man day Cheikh ragaluma dara, man damay dem te kii moom la, du kenn kenn kenn, kii la de. Gannaaw Yàlla moom mii la. Man sama àdduna yëpp Cerno la, gisuma keneen. Man ba ma ko nekkee ak moom ba tey, gis naa li Cerno di def ci man, gis naa fi Cerno taxawuma ci man. Man jaaxlewuma dara ndax Cerno dara, jamais au grand jamais. Danaa soxla xaalis sax des fois banque banque ba kii, damay dem ubbi fenn rek fekk fa xaalis. Barke Kaabatalaay, barke Kaabatalaay. Am na jour boo xamante ne dama ñëw xool nii, sama doom a ngi ci suuf, bu ngeen ko wooyee dina la ko wax. Ba ma ñëwee, ba ma laalee di yoon seet rek, dama fekk paquetu xaalis bi. Ma ko xam nga ñaata la? 1 million. Ma ne leen: "Yéen ko fi denc 1 million bi?" Ñu ne ma: "Maman, ku ko fi denc?" Man leen ni biir yëre yi, yëre yi tege ci bunt bi, ku fi teg 1 million? Ñu ne ma xam ma tegoo ko fi, man xaw ma ko teg. Ma jël 1 million, man leen: "Yéen wax leen." Ñun ma: "Waa yow, kenn moo ko fi teg." Noonu laa dëkkee nag, noonu laa dëkkee. Ni ma branché garaaw, ni mu ma branché, je te jure, ni mu ma branché moo garaaw. Barke Kaabatalaay, bu ma toogee xool xool aw, damay dem rek ubbi fenn. Man damay dem rek ubbi fenn. Barke Mouhamed, man mësuma taxaw ci nit ne ko: "Diw, dama am soxla bii," wala "Diw, fajal ma lii." Amul sama àdduna, amul sama àdduna. Jaaxlewu ma, tiitu ma, ndax Yàlla kii la ma booleel. Amuma kenn, benn doom laa, aw ma mag, aw ma rakk. Yàlla def ma benn cappaacoli, ñëw jël ma teg ma ci loxo Cerno. Cerno jël nag nekk sama fii ba ci suuf, sama lépp Cerno la. Mu di ma defal nag may gis. Ba ma nekkee Cerno ba tey, képp ku ne gis na ma ci avancement bu ma nekkee. Nammu ma dara, soxlawu ma dara kenn. Du ma yëkkati sama téléphone ne ko: "Cerno, jox ma de." Damay dem fenn rek fekk mu tegal ma ko fa. Xanaa booboo gën a dee. Damay fekk Cerno tegal ma fa xaalis, ma jël xaalis ba faj soxlo, daal di dugaat, yëkkatiwaat sama lal, tëddaat ba mu baax, sàngu sama kuwet, tal sama kilim, sant Yàlla. Cerno mu la, yàlla na nga fi yàgg. Cerno, yàlla na nga fi yàgg. Sunu sëriñ bi gën ci sëriñ yi, sunu sëriñ bi gën ci sëriñ yi. Su kii moo mën sëriñ yëpp. Yow do.
Jërëjëf, jërëjëf, Ajaratu Ndeye Cheikh.
Leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tàccu leen soxna si bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, Ajaratu Ndeye Cheikh. Waaw, day xañe wërsëg, day xañe wërsëg.
Moom dafa féewte. Moo tax. Li ñu wax ragal a féewte day xañe wërsëg.
Waaw.
Moom dafa féewte. Te xam nga nag ma jël nit jox ko, ma def ko, jox ko kii bu njëkk mu njëkkee. Ah, attention nag.
Loolu foor na.
Loolu foor na.
Kenn du Thierno.
Kooku direct la.
Mbooloo mi, waaw, loolu Ajaratu, waa ñu jërëjëf Ajaratu Ndeye Cheikh Diallo. Olof yi dañuy wax ne nit bu ne xaw ma nu ma koy def, nam ko def moo tax. Def nga témoignage ci la première dame léegi. Ma reprendre rek la ma waxoon keroog ci saalam ba Ajaratu Ngoone yëkkatee kàddu ne Thierno Moulay Sow mu ngi fépp. Ma ne ko Thierno Moulay Sow par-ci, Thierno Moulay Sow par là, Thierno Moulay Sow partout. Waaye nag original bi moom madame Sow moo ko yor, muy la première dame, te bokk ko kenn.
Tàccu leen loolu waay.
Te xam naa ne loolu sëriñ bi ànd na ceeg man parce que mu ngi koy tàccu. Ah waaw, mu ngi koy tàccu. Ah, wax dëgg Yàlla, baat bi neexul, mënumaa woy, mais nag léeg-léeg ma génn foo xam ne day nooy nepp. Te sëriñ bi xam na loolu, première dame xam na loolu. Kon nag baat bee naqar yi.
Xam naa ne ba ma dàqee baat tamit tegu ci keneen. Kon nag ñu ngi jox kàddu gi vraiment ki nga xam ne tamit lu baax la ñuy waxal ajaratu Mariama Kamara, moom tam dañ ko wax la même chose, parce que dañ ne dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Te du hasard tey madame Sow bu ko Yàlla boole ak sëriñ bi, c'est parce que moom tamit dafa liggéey lu tax tey doomam ànd ak jëmm ji tedd ji. Soxna Oumy, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar. Asalaamaaleykum. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Waaw, di commencé nuyoo bi nag ci Thierno. Waaw, kooku moom ni ma koy waxee rek, sama càmmiñ la, du sama goro. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam ba ci kanam ak kanam ak kanam, ba ñu koy weer di ko weer ci daraje Seydina Muhammad. Waaw, di nuyu nag tamit sama doomu ndey. Waaw, di nuyu tamit ajaratu ndey seex. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah. Waaw, li kiy wax sànq rek bi mu naan bu dañ ne bu nit defalee waajuram ba pare, soxnaam moo ci war a tegu. Ma ne ko loolu moom maa ko koy tontul, wax dëgg Yàlla. Waaw, ma ne ko teral na ko moom, bu dee teral rek la ñuy wax, moom teral na ko, macha Allah, macha Allah, namul dara. Waaw, yor na ko, yiir na ko, teral na ko, yërëm na ko, sagal na ko. Waaw, ba sagalaa ñu ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay waajuram. Waaw, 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 billaahi wallaahi taalaay. Waaw, man na mu ma dara ndax sama càmmiñ Thierno na mu ma dara, macha Allah. Waaw, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku dal la, nit ku am yërmande la. Waaw, nee naa ko man li nga may defal, ma ne ko man munuma la sax, munuma la jox loo amul. Dégg nga, man li ma lay def rek mooy di la ñaanal gudd fan. Waaw, di gudd fan ak wér rek laa koy ñaanal, macha Allah. Waaw, bu dee téye rek, téye na ko sama doom moom, macha Allah, macha Allah. Saa yu ma waxee ma wax ko, rëccuwu ma ko mukk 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 lu ma doon jëlee sama doom di ko teg ci loxoom. Waaw, waaw, ndax mi ngi nii, boo ko xoolee nga xam ne kii yor nañ ko. Waaw, namul dara. Waaw, macha Allah. Kon Thierno moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek. Waaw, loolu rek lañ koy ñaanal. Waaw, lii muy def nii nag, li mu fas yéene def nii, bu ko waxtaane fii, du fii rek, ba Sébikotane. Ba li muy def ci weeru koor bi ba Sébikotane, wóor na Yàlla. Waaw, ba Sébikotane, Yàlla mi ma tim xam na ko. Waaw, Sébikotane, daaw bi ñu umee koor ba mu teg ay fan, papay laa ren la woo. Wax dëgg Yàlla, waaw, jox ko ay taraangaam, ne ko demal yóbbu Sébikotane. Waaw, billaahi wallaahi taalaay, ñu teg ko fa di woon nit ñi di leen jox, di woon nit ñi di leen jox, di woon nit ñi di leen jox ba ñëpp daj. Waaw, billaahi wallaahi taalaay, wóor na Yàlla. Waaw, billaahi, te su ko neexoon nag mu yemale ko fii rek, ndax ñam koy jox sax xamu leen. Waaw, kon kay baax mënta weesu foofu. Waaw, moo tax ma di ko ñaanal rek, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér rek. Waaw, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Li yaayam di wax, dundam bi dafa am solo. Waaw, dundam bi am na solo trop, trop, trop. Di ñaanal tamit Penes Moule, sama chéri, suñu chéri maak neene. Waaw. Yal na ko Yàlla may gudd fan moom tamit, di waaw ko may ko wér. Mu dunda, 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 dund ba aw papam ci teraanga yi muy defal nit ñi, moom ak ay rakkam ci daraje Seydina Mohamed. Waaw, ma ne ko Thierno mënu ma sori ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que maanaam fi mu toll ci man moo sori. Waaw, sama xarit la, sama càmmiñ la. Man nee naa ko man doo sama goro, man sama càmmiñ, man, waaw, man sama, waaw, sama càmmiñ nga. Loolu Yàlla def na ko, Yàlla na yéex, dee rek moo ñuy tàggale. Waaw, jërëjëf waay. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw. Waaw.
Tàccu leen soxna Umu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waay.
Jërëjëf. Ñu ubbi nag benn parenthèse. Sëriñ bi Moustapha Fall bu toogee ba heure bi nelawul. Reer bi neex na. Ba pare saag ba nga teg fële moom bokk na ci lu ko nelaw ay nelawam. Mais dafa am ñoo xam ne li ñuy wax naan c'est des forces tranquilles di ànd ak yow.
Waaw.
Guddi ak bëccëg di la liggéeyal. Sànq bi ñëwee vraiment ñu gis reer bi bakkane trop. Waaw, waaw, dafa bakkane loolu moom na ko ñëpp wax parce que gis nañ ko, seetlu nañ ko. Alors tout le temps bu fekkee ne da ngay jël parole di wax, Da nga leen di citer ñoom ñëpp individuellement.
Taalal sa micro.
Alors ñoom nag tey il faut ma jox leen kàddu, ñoom tam ñu def témoignage.
May commencer ci Konaté. Non, ci yow laay commencer tey. Non, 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 Konaté. Konaté, ci yow laay commencer. Non, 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 l'honneur ne se refuse pas. Tey am na, non, non, non. Uyu ma. Tey reer bi, non, boo waxul, xoolal, soo waxul rek ñu ne reer bee tax. Parce que nag am na loo gis ci reer bi tey. Sëriñ bi, am na ñu lekk toog ne yëkkati leen ma, ñooñu dinaa ñëw ci ñoom. Te lépp Konaté fii la ko fekk. Konaté.
Joxal Matar, Matar mooy porte.
Matar, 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 ñu ne yaay porte-parole. Matar, Matar, am na loo fi gis tey. Bul nëbb dara. Parce que dañ ne TMS mooy feeñal li nëbbu. Te gis nga lépp. Am na ñu lekk tëdd, am na ñu defeenu, am na ñu jonkon, am na ñoo xam ne dañ leen yëkkati pour ñu jóg. Matar, reer bi d'abord.
En tout cas, maa ngi nuyu sëriñ bi bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, mu yokk bu baax a baax a baax, di ñaanal way juróom yi toog, macha Allah, di ñaanal tamit taalibe yëpp, di ñaanal tamit sécurité bi, di ñaanal madame Sow la reine, di ñaanal tamit sunu sëriñ Presse Moulé, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, di wax ne tey sëñ bi, comme ni ngeen waxee rek, nee ngeen karawaas gi dal na fi mu daan dal, ndox du bàyyi yoonam tamit. Waaw, Sow Solution. Waaw, moom la fi Yàlla teg. Ndax Yàlla daal moo xam. Yàlla tamit moo xam li tax ñu jamonoon teeg moom tamit. Parce que wax dëgg Yàlla.
Mu ne nga wax ñaata plat nga lekk?
Non, man moom man daal damay doon wëndeelu rek. Waaw, fu sama xel dem rek ma dem coppate foofu. Konaté deux, quatre plats. Serigne cinq plats. Serigne cinq plats. Amadou sept plats. Sept plats. Waaw. Non. Léegi bon, sëriñ bi tàmm na di def façon bii nii. Ndax xam nga as gor, soo ko yeewee teraanga du mën a rëcc. Xam nga, Alaaji Cerno dafa xam teraanga, bëgg teraanga, di def luy sagal doomu aadama, ba pare jox cër doomu aadama. Yow boo fi ñëwee démb, tey buy lim, da ngay dégg ñëpp lay lim. Loolu yëg moo koy def. Loolu nag du ñëpp la ko Yàlla defal. Waaye nag nit ñi nag, ci biir nit ñi am na nit ñoo xam ne nag Yàlla moo leen sàkk wuute leen ak nit yi. Xam nga, am na ñoo xam ne ay aarifin lañ, am ñoo xam ne ay luxtaab lañ, am ñoo xam ne ay labdaar lañ, am ñoo xam ne ay wàllu lañ. Waaye jëmm ji moom, waaw, hors série la. Ni mu mel Yàlla moo ko def noonu. Parce que yëg-yëg doomu aadama rek day gëm bu wér. Waaw, xam nga, te ni mu yëgee doomu aadama dafa yéeme. Léeg-léeg da ngay ànd ak moom dem liggéeyi, day toog ci biir am ay gan, mu wóor na la ñii nii mu dalal ñii tey, bu fekkoon ci wàllu am-am mën nañ laa jënd di la wër. Da ngay jékki-jékki rek mu wax ci micro bi ne woo leen diw, te nga doon chauffeur wala nga doon rapproché wala nga doon leneen, mu ne yóbbul leen ko reer, wala diw ndax reer na. Xam nga loolu dafa doy waar. Xam nga teral nag moom da ko man, teraanga moom mooy borom. Parce que boo xoolee traiteur bi fi mu teg taabalam ji ba fii, ah, nga xam ne façon bu ne ngi ci. Yaakaar naa ne ginaar a nga ca. Yaakaar naa ne tamit xaw ma bifteck lañ koy wax, xaw ma yooyu. Mooy ndawal yooyu nga xam ne du am yax, sans os. Waaw, xam nga Cerno dafa mën yooyu. Waaw, ak taabal ji ne woon ci ginnaaw. Façon bu dee ngi fi. Gars yi nee naa leen tey di ngeen nelaw. Nee naa ko Kona tey moom. Nee naa Kona tey am na ñoo xam ne moom di nga leen teg taabal. Diop nag moom daa mel ni adama sax.
Diop ñaata plat la lekk?
Diop moom de, ah, gars yi cinq lañ ko jiiñ de. Nee nañ cinq plat la jël.
Mais sànq dama dégg, maa lay dégg de. Nga am benn air boo yëkkati, ñu piraté ko. Air boobu yëkkati ko.
Non, Moustapha moo ko pirate.
Non, waaw, moom daf ko pirate, mais yëkkatil air bi yow ci yow jël ji.
Dama ne ko doo sondeel ba ñu lay ëf ba nga fay, ndax Yàlla moo la taal doo fay. Doo sondeel ba ñu lay ëf ba nga fay, ndax Yàlla moo la taal doo fay. Non, sampub Yàlla la. Kii samp Yàlla la. Billaahi wallaahi, samp Yàlla la. Ba pare nag ma bëgg a dikkaat nag ci wax dëgg Yàlla, madame Sow la reine. Ndax ku wol mburu di nga tudd dëkk. Waaw, comme ni ko Ngoone di waxee naan sedd bi, sedd bi, liw bi. Waaw, kii joxuñu jën yu fanaan. Joxuñu tamit ay jën yoo xamante ne mooy loolu. Day jënd ay yaax, ay toje, ay sëdd, ay jën yoo xamante ne tey boo demoon di ko jënd, ah, fa tabaarakallaahu, buñ la waxee prix da ngay daw. Waaw, te nag xoolal lu bees tàq la ñuy taajal, macha Allahu, te mooy dugg si waañ wi defar ko ba mu baax. Billaay wallaay wa taalaay, boole kook nag xoolal ak ay xéwal yu sedd ak lu ne, teraanga bu ne mu ñu koy defal fii. Mënoon nañoo ñëw mu ñuy xoolee beneen bët tamit. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal si loolu bu baax a baax. Yàlla boole kook sëriñ bi, ñu sokkorloo ko, ah, ba fu mu neex ak fu mu bëgg daal, ñu ngi koy ñaanal. Di ñaanal tamit chef de sécurité bi yëpp. Waaw, di wax ne ñoo ngi fi ci ginnaaw sëriñ bi, lum ñu def loo ñu def, lum ñu tere ñu bàyyi.
Àndandoo, bokk ndey, bokk bàyyi, liggéeyal sëriñ bi. Ndax Thierno, xam nga ñaq ci diggante yuq ak yuur ak yàpp ak deret lay jógee. Boo ko ñaqalee, barki alxuraanu karim, da nga koy gis. Man dama naan tëdd guddi du ma nelaw. 24 heures sur 24 du ma ko nelaw. Mën naa di xoole 7 mois yoo xam ne du ma ko nelaw. Loolu rab moo koy def. Man sama rab daf ma doon xañ diggante sama diggante ak nit yi. Fu ma dem dañ may buux, damay def foog ma ne nii nan laa leen def, ndeke loolu la. Ma ko commencé fréquenté, ah, ci la affaire boobu commencé di deñ. Ma def contrat 2 ans Sonatel, DRPS laa nekkoon, télé laay waxee, Mermoz 16 bu mag bi fa laa nekkoon. Ci laa doog a am contrat. Yeneen yi si des yëpp dañ ma doon jël rek. Suñ ma jëlee ba ñu ne ma non, yow demal, après nañ la jël. Fu ma dem ñu ne ma yow rab nga yor, mën naa la faj. Boo ci duggee bu la rab bi jàpp-jàppalee nga daw génn si. Mais bi ma commencé fréquenter sëriñ bi, pourtant maa ngi koy wax ci groupe bi des fois, ma ne Thierno li ma tàqaleel man rek maa ko xam, waxuma ko kenn nag, mais man xam naa. Waaw, moo tax may fecc. Waaw, adagin andaat, adagin andaat, adagin andaat. Waaw, da sax xam nga boo feebaree kenn xamu ko, nga faju kenn xamu ko, mais da ngaa war a fecc. Waaw, moo tax ma ne ko Thierno yàlla na fi yàgg rek ak njabootam ak taalibe yëpp. Di sant Alseeni tamit, Alseeni wax dëgg yàlla, comme mën naa ne keppaaru sëriñ bi moom laa fi njëkk a xam, te bu ma doon ñëw moom laa doon gis jàpp si liggéey bi, mu yaatal ma vraiment. Ma doon ñëw foofu di ko fa fekk, yàgg na ay at la, moom xam na. Xam nga may jàpp ci liggéey bi vraiment. Thierno lii rek la xam, nit ku xam teraanga, teraanga rek la xam. Waaw, moo tax leneen loo ko ji lu dul teraanga rek yàq nga ko quoi. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Matar. Matar, Matar, defe naa ne sécurité boo xam ne nii war na mën a ñëw maintenant ci commission de communication sëriñ bi, ah, ak commission d'animation bi. Alors dañuy ñëwaat Ajaratu Mariama Kamara, dégg nga témoignage yëpp ci sa doom ji. Defe naa ne day kontaan nga booleeg la nga kontaanoon. Léegi nag témoignage ba ñu bugg defal ñu rek, waxoon nga ko fi, nga ñëwaat ci moom bi mu ñëwee, mandarga yim indi lañ bëggoon nga indi ci Mama Bella. Ñu ngi ñëw ci moom léegi. Thierno Moule Sow, yaa ko gën a xam liñ naan loo xam-xam Demba, ma Demba gën laa xam Demba, te kii yaa ko xam bu baax parce que yaa ko meññi.
Waaw, baax na, yaru na, tabe na, jullit la. Wax dëgg yàlla, lu neex yàlla lay def. Lu ma ko wax defal loolu lay def. Wax dëgg yàlla, amul benn problème. Comme nu muy def nii rek noonu lay def. Waaw, bu mu nekkee xale lu tuuti boobu temps jamono papaam dafa amoon, wan taxul da daan defaral papaam lu ne, jënd ceeb xottil papaam, jëndal ma, def lu ne. Waaw, man tamit damay toog di ko conseiller, di ko wax nii ak nii ngay def, moom tamit muy dégg sama wax, muy def loolu. Waaw, noonu la. Waaw, li muy def lii bettuñu ndax daf ko fekk sa ëttu papaam.
Très bien, foofu lañ bëggoon.
Gis nga li muy def nii.
Waaw.
Dafa fekk papaam mu koy def. Waaw, loolu la ñun, loolu la ñu papaam, loolu la ñu jàngal. Day jox leen nit ñi ñu lekk bu suur, ku am problème am régleel ko. Waaw, kenn bu mu xam fajal ko mu dem. Waaw, loolu la fekk papaam di def, moom tam mu ñëw di ko def. Waaw, man tamit maa ngi rafetlu lu muy def, di kontaan rek, di ko ñaanal rek bon continuation. Fu mu téye fi foofu la rek, bu mu bàyyi. Incha allah léppay baax. Waaw, di ko ñaanal rek fan bu gudd ak wér gu yaram, mu yokk ba yëg ko. Waaw, di rafetlu lu muy def, kontaan naa si bu baax ndax lii sama sag la.
Dëgg la.
Waaw,